الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله ma jóg man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dun yaa jaaratullahi. Bismillahi ma jóg man sant lillahi sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullahi. Ngir ñépp ñépp ko gàddul cant war di ko way booleeg siyaare kaña nal jaaratullahi. Budul ko nag sunu maam Maryaama jaaratuna ko ñépp jaari jahim cey jaaratullahi. Budul ko nag rawdatu maam jaare fii Poroxaan kon wóor ya daaxare dun dem jannatullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuubaa li man baalaxaay maam jaaratullahi. Nee leen ko alhamdulillahi alkarimi ndegam tuubaa li man baalaxaay maam jaaratullahi. Xaddis ba neeku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuubaa du dem naari ngir maam jaaratullahi. Xaddis ba neeku dajeek taarix ba topp Sëriñ Tuubaa du dem naari ngir maam jaaratullahi. 400 at ak junni mooy lañu wax loola di 30 at ngir Bamba lillahi. Nee leen salaamun aleykum bu so jaaratuna yaa doon Maryaama yow maam jaaratullahi. Yaa doon Maryaama yow maam jaaratullahi. Iisa bnu Maryaama ruuxullahi kum laamoon Jibriilu ñëw fa yakoonu jaaratullahi. Cheikh Bamba ne xaadama lam yakuneek lamu am wala yakunu li mumkinin min Allahi. Maa lay nuyooka ziyaaraaka yërëm lu fi yow xol yaa ngi ruu yaa ngi sun cër yaa ngi lillahi. Yaa jar siyaare diraam tey sukku tey joxe hadiya lillahi ngir maam.
Kii mooy jëwrin Mout Cissé. Waaw, moom moo géré magasin bi nga xam ni moom lañ def ci wàllum lekk yi. Waaw, moo nekk nii, mooy jëwrin Mout Cissé. Waaw, léegi dañuy présenté lu nekk ci magasin bi lépp benn rek.
Waaw, sëñ Modou.
Mbacke Balla, bisimilah.
Dama lay ziare.
Dala ziar baay si màggal.
Waaw, ah gis nga de fii de moom mooy magasin bi nga xam ne si xéewal yi daal fi kii noonu. Xam naa lu ci bëri nag dem na, waaye ñu ngi toll ci maanaam wàllum séddale añ. Li nga gis nii ay boisson la def, ay xeeti xéewal. Daanaka xaaj bi dem na, ñoom commencé ñu ko séddale.
Waaw.
Daanaka da ngaa fekk ni ñu séddale ba ci jeexantal gi.
Waaw, liggéey bi nga Liggéey bi nga xam ne yow yaa yor wàllum lekk geek mbaa doo am ay jafe-jafe mooy service beeg yooyu séddale bi.
Daanaka lii moo fi des. Waaw, faaw nag ñu am ci jafe-jafe nag ndax mbooloo maanaam moo xaw a doy waar daal. Waaw, mais nag Yàlla baax na, sant Yàlla rek parce que ñun moom duñ ci gàtt, yàgg nañ ci daal. Waaw, bu doon tey loo xam ne si dañ cee tële, xañ na mu gën a métti, mais nag Yàlla baax na ba maanaam duñ ci gan daal. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, dana métti nag ci ka comme ça niñ koy ni accueillir yenn kii quoi, parce que ñëpp bokkuñu am.
Waaw.
Mais sant Yàlla rek.
Daa mel ni bu may ñëw damaa gis nga yor kaye boobu moom pour lan la?
Waaw, parce que fii lépp lu fiy dugg dañ ko war a noter. Xam lan la. En plus bu fekkee jeex na tamit li ñuy joxe dinañ xam nu mu toll. Su ko defee loolu compte rendu la boo xamante ne si comme dañ ñoo dénk war nañoo leeral ne maam lii joxoon ngeen ñu ko, lii fii la dugg, lii fii la dugg, lii jeex na, lii des na. Xaj na bëgguñ dara des nag parce que moom waaye nag dara bi moom moo mel noonu, faaw mu des parce que lépp lu ñu jënd moom bu ñu waree jënd benn ñett ñett la ñu jënd wala ñeent. Loolu la demee moo tax fii ne faaw mu des, buñ soyoon dara du fi des parce que bàyyi làmp loolu bëgg moom du dara des. Waaye gan ñaa ngi nii mënuñu si dara. Gis nga boisson bi ngay gis nii fii nii dañ ko dolliwaat nii fii ne sedd nañ ba pare.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Comprendre nga?
Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf jërëjëf.